Asalaamaaleykum mbokki internet di Seneweb, ñu jaajëfal leen comme ni ñu koy faral di amalee saa su nekk, seetlu saa su ne ci waxtu wi li. Tey jii ñu fas yéene tamit daal di ko dëxëñ rek ci benn ponk boo xamante ni daanaka bu ñu yeboo ne yitteel na ñi nga xamante ni ñoo di Sénégalais yi, waaye bokk na ci tamit daanaka àdduna wërngal këpp, ndax da di loo xamante ni ki nga xam ne moo di doomu Sénégal boo xam ne mu ngay dundee fële ci États-Unis d'Amérique di Akon, moom moo ko war a amal fële ci Sénégal. Mu di ville boobu la ngeen xamante ni ay fan a ngi ni daanaka wax ji daal dina jib jëm ci wàllu wi ni mel, mu war a amee fële nga xamante ni moo di ci diwaanu Mbodiène, mu di Akon City. Akon City di ab ville boo xamante ni moom la war a taxawal foofule, ville boo xamante ni bu ñu yeboo ne daanaka nekk na loo xamante ni lu am solo la mën a doon. Waaye tamit ci fànn ak lan moo war a mën a waral ba Akon di rappeur américain nga xamante ni ay waajuram ñu ngi fekk baax fële ci Sénégal, lan moo waral rek mu daan di choisir bërëb boobu nga xamante ni moo nekkee foofu la ci diwaanu Mbodiène? Waaye tamit projet bi ni mel ak koppar yi takku yi nga xamante ni moo ci war a dem, lan ak lan wala ci yan planning rek lañ ko war a mën a financer, waaye tamit ci yan aspect ak ñan ak ñan ñoo ci war a mën a taxaw ba projet bi ni mel aussi ñu war ko mën a taxal, waaye tamit dal di ko jeexal. Projet bi ni mel tey jii dañuy dikk ak yéen ci lu waral lii du tànneefu diwaanu Mbodiène. Waaye tamit beneen bi nga xam ne ci lañuy wax mooy koppar yi nga xamante ni moom lañ ci war a mën a yëkkati ngir amal ko ci, mu toll ci lim boo xamante ni lim bu takkoo takku la, ndaxte mu ngi toll ci 6 milliards ci ay dollars américains. Bu ñu ko xaymaa ci wolof, ci li nga xamante moo di franc CFA, mu war a toll ci 3000 milliards 300 ci suñuy koppar. Koppar yi ni mel nekk loo xamante ni lu takkoo takku la, waaye tamit tabax bi nga xamante ni noonu la war a mën a demee, ndaxte bu ñu yeboo ne ci ñaari phase dañ ko fas yéene teg. Benn phase bi war a am ci at mi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ci ginnaaw kàddu yi nga xam ne daal dina ko dëgmal ci ab conférence de presse bu mu doon dajoo ak ñi nga xam ne ñoo taskatu xibaar yi, ne ci atum 2023 ci la ñu daal di jeexal li nga xamante ni moo di phase bu njëkk bi. Beneen phase bi ñu daal ko door ci atum 2024 ba atum 2029. Ñaari phase yëpp bu ñu yeboon ñaari pàcc yooyu de moom moo waral rek gunge, waaye tamit matal projet bi nga xamante ni Akon boobule daal dina ko amal fii ci Sénégal. Waaye projet bi ni mel, lan moo ko tax a jóg, waaye tamit lan mooy soxalam wala ban objectif moom la ci rek rappeur américain bi daal di amal? Bokk na ci bu ñu yeboo daanaka ne moom ci kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati mooy rek daal di joxaat Sénégal benn image, maanaam daal di ko rek gën a jaay ci àdduna wër nga këpp. Waaye tamit ci ay kàddu yi nga xamante ni ba léegi daal dina ko fësal, moo di ne rek dafa gis ne foofu nga xamante ni moo di ci États-Unis d'Amérique bari na ay Sénégalais ñoo xamante ni daanaka, wala sax ñi nga xam ne ni ay Africain lañu yor der bu ñuul, wala sax ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni daanaka ci wàllu wi ni mel bari na loo xamante ni réer na leen ci seen aada ak seen cosaan. Loolu moo tax mu fas yéene taxawal li ni mel ngir rek gindi leen, waaye tamit dal di leen dimbale ba ñu gën a xam li nga xamante ni moo di seen aada ak seen cosaan. Kon bu fekkente ni ville bi ni mel, rappeur bi li di Akon fas na yéene taxawal ko fi nga xam ne moo di Sénégal, dina may rek yooyu la ñi nga xamante ni ñoo nekk ay rappeur, waaye tamit fekk baax foofu nga xamante ni moo di ci diwaanu Amérique, ñi mën a xam lu bare bare jëm ci pàcc bi nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu aada ak cosaan, rawatina fi nga xamante ni moo di Sénégal. Waaye ci geneen wàll gi, li ni mel tamit mën na jox réew bi li nga xam ne moo di Sénégal mu mën a am ouverture bu yaatoo yaatu, dem sax ba war a mën a nekk porte de l'Afrique li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum aada ak cosaan, waaye tamit ci wàllum découverte. Ndax nañu xool bu baax a baax, projet bi ni mel nekkul diwaan boo xamante ni ay mbir yu yem mbaay moo fay war a mën a nekk, ndax nekk na loo xamante ni vrai luxe la. Waaye ci li mën a càmbar moo di rek ay pàcc yu bëree bëri moom la war a mën a sekk ci boppam. Bokk na ci jëm ci wàllum tàggat yaram, jëm ci wàllum li nga xamante ni moo di wérle ak wér-gu-yaram, mu di wàllum santé, jëm ci li nga xamante ni tamit moom moo jëm ba léegi ci affaire étrangère wala loisir, mu di ay li nga xam ne moo di hôtel ak yeneen ak yeneen. Yooyu noonu yëpp bokk na ci ay pàcc yu bëree bëri yoo xamante ni rappeur bi la di Alioune Badara Thiam moom la daal di rek dëxëñ ci bi la, moom la daal di rek dëxëñ ci li nga xamante ni moo di boobu le projet. Am na ci tamit ci yeneen yoo xamante ni daal nañ ko ci nemmeeku, ndax ginnaaw bi nga xamante ni waxtaan bi ñu sekk ak moom la mooy lu ñëwal askan wa nga xamante ni ñoom tamit ñoo fekk baax foofu la ci diwaanu Mbodiène. Lan moo waral moom tamit mu daal di choisir foofu la, waaye askan wi tamit ban xaarandi moom la ñu am jëm ci jëmm ji nga xamante ni moo di jëmmi Akon? Bu ñu yeboo sax daanaka ne waxtaan boobule moom la ñuy daal di rek biral, ngeen daal di koo teewlu. Moom ci la ñuy doxee sax daal di leen tàggoowaale, waaye tamit di leen waxaale tamit di leen jox dig daje ba altine incha Allah. Li moo nekkoon seen taxaw seetlu bis bi.
Waaw, jërëjëf. Waaw, dañoo njëkk a dem ci village bi fële Mbodiène, toog foofu ak suñ kilifa yi ak suñ mbokk yi foofu tamit. Comme ça ñu ñaanal ñu, jox ñu permission, après jox ñu seen idée te lu ñu war a def foofu. Dama leen di présenter lu may def foofu ci Akon City, te lépp laa leen jox information bi yëpp, comme ça ñoom ñu mën a dégg bu baax lu may def foofu. Après jox ma seeni advice, après jox ma tamit seen xam-xam, lu ñuy fekk foofu, lu ñuy dajal foofu, challenge yi ñu am foofu, xam nga, comme ça ñu mën a dajale information bi, ma mën a impliqué luñ bëgg lépp ci sama city bi. Comme ça ñu koy ñu ñuy waa ñu boole ko, xam nga, parce que am na lu bëri lu may def foofu Mais dama bëggoon tamit ñu yëg lu may indi foofu. Xam nga, dañ fi indi éducation, indi fi ay waa santé ak yooyu, hôpital, station police, fire department tamit. Oui, stade, ay hôtel ak ay restaurant fi yu demee noonu. Tamit dañuy def hydroponic facility pour gars yi ñuy tool yi, mooy ni ñu koy woowee new innovation ci farming. Ah, xam nga.
Dañuy bay.
Waaw, pour béy. Aha, lépp laa leen bëggoon lu ñu indi, comme ça ñoom ñu mën a dégg lu ma indi foofu rek. Te loo te lu am foofu dañuy soxla ñu wax ma ko tamit, comme ça ma mën a find ways pour impliqué ci sama city bi quoi. Surtout pour jeunesse yi ak femmes yi, parce que lu xam nga, Afrique moom, suñu jeunesse ak femmes yi ñooy uplift suñu future quoi. Dama bëggoon a wax leen bu baax de luñ suñu programme bi boole nañ leen, xam nga. Non, liggéey bi kay commencé na ba pare. Loolu moom fi indi fi mu ni projet bi 6 billion ci US. Projet bi loolu lay jar. Damaa indi ay partenaires yu nekk fii United States, Chine, Middle East ak Europe. Lépp laay boole te am na ay africain investor tamit, ñëpp a ci boole. Comme ça, xam nga, dama ko treat comme ni ñu treaté masque, ñëpp ay boole comme ça, parce que lu ma bëgg a def fii pour international bi, mais dafa war a bénéfice Sénégal ak Afrique. Non, nañ si bu baax a baax a baax, te ñu ngi may supporter bu baax a baax a baax. Te dama bëgg ñu fer ci man quoi. Dama bëgg lu ma def lépp foofu ñu kontaan si. Loolu moo tax ma bëggoon a dem foofu waxtaan ak ñoom bu baax a baax, comme ça ñu mën ma jox information bi bu ma soxla pour projet bi dugg bu baax. Comme ça ñoom suñ ko gisee, suñ ko dëkkee foofu, ñu kontaan si bu baax. Non, moom mu ngi may supporter bu baax a baax. Aliou Sarr moom góorgóorlu na bu baax a baax, parce que moom moo commencé ni ngay waxee énergie bi quoi. Dama ko wax ci président bi, président bi approuve ko, jox ma lu ma soxla yëpp pour ci wetu gouvernement, comme ça ñu mën maa supporter lu may def. Après maak Aliou Sarr, ministre tourisme, moom dëgg-dëgg moom mu ngi jàpp lu baax. Comme ça lu mu soxla foofu yëpp mu yóbbu ko ci président bi, comme ça ñu gars yi foofu dimbali ma pour ma exécute ko. SAPCO tamit ñoom ñu ngi ci sama kaw, ñu ngi may dimbali bu baax, comme ça ñu ñu jaarale lépp ci yoon. Xam nga, make sure lu may def lépp ci yoon lay jaarale, jox ma information bi lu ma soxla, comme ça mu mun a pousse sama projet bi forward. Non, international bi moom, sama community foofu, ñoom sax ñoo gën a excited quoi. Ñëpp ñu laa ñëw, kan laa mën a tabax sama kër foofu, jënd foofu bi dara lépp. Ñu ngi ñëpp ñu Sénégal lañu bëgg a ñëw léegi. Xam nga, man dama gën a xoola def leen nànk, tabaxuñu, nañ tabax ba pare, après gars yi ñëw.